Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi fii kër sëñ Mbaye Sarr, waa Baol Times, di seet si sëñ Mara Sarr, di ko laaj ci sëñ Mbaye Sarr. Sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, sëñ bi de, dañoo bëggoon a xam jaar-jaar sëñ Mbaye Sarr ak kéemtaan yi nga xam si ne moom la daan wane, ndaxte ku nekk xam na ne bi mu ñëw ci sëñ bi amoon na lu mat 70 at te tegaan na lu xaw a toll noonu. Nga leeral ñu loolu daal, ñu xam ci bu baax a baax.
Waaw, sëñ Mbaye Sarr de, Aboubacrine Saddeex Sarr, Sëriñ Tuubaa ku ko tudde, waaye moom kon na xam ne cosaanam tuddoon Aboubacar Sarr, Magaali Sarr la tuddoon. Te tamit ni Sëriñ Tuubaa def rek, fekkoon ay waajur defoon ko, moom Sëriñ Tuubaa noonu la sëñ Mbaye Sarr def. Ndax Sëriñ Tuubaa laata muy woo te yoonu Muridullah, ku ne xam ne ne Xaadiriya la fekkoon ay waajuram doonoon ko. Waaye bi mu ñëwee moom itamit, te loolee nekk ko seen waajur nekkoon ci moom Sëriñ Tuubaa cooca la nekkoon. Naaw bi jaar na itam ci yoonu Tijaan, yoon yooyu yëpp nag ca la jaar ba Yàlla indil ko liggéeyam bu rëy bii, ñu joxe ko ca gànnaar, muy Maaxus werdam, werdu Maaxus, ñu joxe ko ca gànnaar. Sëriñ Mbaye Sarr tam fi góor Yàlla yi jaar rek foofu la jaar, mooy topp leeruk Sëriñ Tuubaa rek. Looloo ko indi Sëriñ Tuubaa, ndax ba mu jógee rek daa dëgmal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye meram maram ca Yàlla di gën a yokk, xiifam ca Yàlla di gën a yokk, mu koy topp rek. Looloo ko indi woon ci maam Alaaji Malick ba mu nekk Tijaan. Ba mu fa nekkee itam leeru Sëñ Tuubaa gi bàyyiwu ko, mar bi bàyyiwu ko, xiif bi bàyyiwu ko, ca la wëlbati ko foofa itam di seet Sëriñ Tuubaa ba gis ko. Ba mu ko gisee itamit agsi ci moom, Sëriñ Tuubaa dana ko luy say tànk, mu ne ko xanaa doon wër leeru suñ borom gi, waaye jàpp naa ne su ma la weesoo dootuma ko gis, te su ma la dëgmalee jàkkaarloog leer gi. Mu ne ko ndongali foo jóge? Mu ne ko ci maam Alaaji Malick. Mu ne ko Alaaji Malick mu baax mu tedd ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan mooy na ndongali, nan mooy turi? Mu ne ko man de Magaali Sarr la may wax. Mu ne ko tudde nañ la Ababacar Sarr, xayrun min Gaali Sarr. Ndongali tudde nañ la Abubakar Sadiq, xayrun min Gaali Sarr. Sëñ Mbaye Sarr ne dënn bu mu jàgg, Sëriñ Tuubaa di ko xool mu jàgg, mu ne ko xam nga lu tax ñu tuddee la Abubakar Sarr? Mu ne ko ngëm ga nga xamee ni Abubakar Sadiq moom la gëmee woon Rasulullaay, ngëm googu ngeen di fii moo tax ñu tuddee la Abubakar Sarr, tànn la tur woowu. Sëriñ Mbaye Sarr xaacu. Loolu mooy njëkk mooy giseem ak moom. Xam naa ne xisa bi yaatu, ndax sëñ Mbaye Sarr ku neex a waxtaane la, waaye ku naqaree waxtaane la, ndax koo xam ne mët sóob la. Dégg nga ko, sëñ Musaa Ka bind na ko ci waayam, mët sóob la gu ni wammat du xam fu muy jaar, yëngoom nga ak dalam nga léppay suraar, tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar. Kooku naqari naa waxtaane, ndax Yàlla da koo bàddiloon ba tax na mas nay wax ba jëlil ji dikkal ko, mu yuuxu Sëriñ Tuubaa Yàlla. Ban toogaatee ab diir jamono am ku koy bëgg a roy ca loolee, fekk sëñ Mbaye Sarr daal wute woon jataay booba. Sëriñ Tuubaa dana ko bëgg kook Ababacar Sarr, xam nañ turam, lii mu may wooyee Yàlla nangul na ko ko, te Yàlla kenn rek la, waaye Ababacar Sarr lu mu def neex na suñu borom, ndax ma sóob la. Kon nag bokku leen, lii kat ak jagle la ci moom. Waaye Ababacar Sarr lu ma am danaa ko bokk ak moom, ndax tur wii mu ma wooyee bàyyi lépp lu ne ñu ma koy waaye moom tur wi gën a màgg la ma wooye, muy turu Yàlla, te ba ma ko wooyee Yàlla nangu na ko. Loolu mooy digganteem ak Serigne Touba. Tey tamit Serigne Touba bu masaan bëgg mu bëgg, day woolu Ababacar Sarr, bu ko jubee rek mu muuñ. Kon loolu bokk na ci moom. Li nga xamee ne itam mooy mbiru matt mi itam, li tax Ñu koy yóbbu, wax nañ ko, waxati ko. Ndigal la lu jóge Serigne Touba ñëw ci moom. Mu ne ko: Ababacar Sarr, su ma la amul woon, matt mi maa koy wutal sama bopp. Waaye sa borom moo ma xamal ne matt mii di dugg sama kër gi, yow mii yaa ko fi indi. Ndax lépp loo xamante ne nii man Serigne Touba, lu Yàlla andul duma ko laal. Te Yàlla xamal ne ma ne matt mii na ko turu Yàlla di indi ci kër gi. Te yow mii la ma ko wutloo, te bu ma la amul maa ko wutal sama bopp. Jël na ko Ababacar Sarr, yenu say mat, sor yére yi set, yenu say mat, aw ci sa biir naw la, jàppoo baatub laa ilaaha illallaah, ñaq tooy xëpp, ndax lii ku am bàkkaar mën na ko, ku am bàkkaar mënoo loolu. Mu ne ko ku ci feeñ nag, genn matt rek mooy sa seede ci yow mal xiyam. Ababacar Sarr, taxanal ma ma texeel la. Ababacar Sarr, taxanal ma ma texeel la, ba muy ñetti yoon. Loolee moo sabab mbiru matt mii. Waaw, kon loolu mooy diggante matt mi ak Serigne Touba ak Cheikh Babacar Sarr. May wax it ne matt moo xam ne àjjuma joo ko yenoo, nam ko ko sant woon, jàppoo baatub sikrullah, mbooloo andi ko, te fi ngeen koy wàcce, su beneen àjjuma jotee bi nga ñëwee du ngeen ko fa fekk, te xamu leen la koy jël. Loolu it mat na bàyyi xel bu baax. Te jamono yi ñoom ba léegi day amul àjjuma jooy yóbbu matt, delluwaat yeneen àjjuma yóbbu ko fekk fa matt may jóore. Saa boo ne wëriñ matt mënu jël ko te xamoo lu koy jël. Kon loolu it mbirum baatin nga ca biir. Waaw, te ca matt ma ña ko doon jëfandikoo itam ñooy ña nga xam ne ñoom la fi sëñ bi bàyyi woon, ñuy waa barsàq. Waaw, albuqata mubaraka di kër Sëriñ Tuubaa gee nga xamee ne fa la ñuy yóbbu matt mi, Sëriñ Tuubaa wax na ci lu baree baree bare, xëy na xajul ci jataay bi, waaye daal liñ ci bëgg a xamle mooy Sëriñ Mbay Saar ci boppam, fi góor Yàlla yi jaar ak Sëriñ Tuubaa rek la jaar ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne daa doon koo xam ne ku dul Yàlla xamuloo ko. Dama ayaati lil ayaatillaahi allahu daaxil jinaanillaahi. Ku dul Yàlla la wax ne xamoo ma, kéemtaan laa lu jóge fa suñ borom di dellu fa suñ borom, maak suñ borom ba àjjana. Loolu Sëñ Tuubaa loolu la wax. Dama ayaati lil ayaatillaahi allahu daaxil jinaanillaahi. Waaw, kéemaan laa lu jóge fa suñ borom di delluwaat fa suñ borom, ku dul suñ borom xamoo ma. Cheikh Ibrahima ne ah, bu doon ne dañuy xam Sëriñ Tuubaa day, jàpp naa ne maa koy xam. Te mi ngi mel ni guy goo xam ne ñetti séri rabal dana ko wodd, ab si ndax dal na ca ñàpp la si ndax ba xam ca guy googu rek la Cheikh Ibra xam Sëriñ Tuubaa. Te ku ne xam ne diggante Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa doonul ku ñuy xam, Yàllaa ko xam ko yonanteem, ndax bi muy liggéey ñoom la àndaloon, rafiqi kitaabullaahi wal Mustafa nabi. Kon ñooñ la àndaloon ci liggéey bi. Xam naa ne liñ ciy bëgg a wax yëpp xaju ci, waaye dañ ciy junj loolu rek, barkeeloo ko ci ba beneen yoon rek, incha Allah. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin. Di ñaanal seen Sidi Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi, may ko fan gudd lool ak yam, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéey lépp tan ànd koog moom, ndax moom lislaam rekk ko ñor, njabootu lislaam gépp ak njabootam lan. Te lislaam mun ko dee wax mooy murit, ñëpp murit lan, Tijaan ba murit la, xaadir ba murit la, ñëpp murit lan. Ndax Sëriñ Tuubaa muridullaahi la wax, te muridullaahi mooy jaam ba namm ca Yàlla, te defe naa ñëpp namm ca Yàlla. Kon muridullaahi mooy lislaam, loolu la sëñ Sidi Muxtaar xam. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko fan gudd lool ak wér gi yaram. Bu fi yàggee rek lislaam dana gën a bëgg. Waaw, bu fi yàggee taalibe yi bëgg, jullit yi bëgg, mbindaafon yi bëgg, ndax moom ñëpp la fi nekk. Li Sëriñ Tuubaa di ñaan naan su maamul wara xasri la dallaahi fil yaddi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Nee na Yàlla nos na ruy mbindaafon yëpp teg sama loxo. Su maamul wara xasri la dallaahi fil yaddi. Waaw, nos na, Yàlla nos na mboolem ruy mbindaafon yi teg sama loxo. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye yëmu ca, ba mu xamee ne Yàlla nos na mbindaafon yi teg ci loxoom, dafa xam ne yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawarin irham jami alwara yaa haadin radaha. Kon irham jami jooju bàyyiwul kenn. Kon Sëriñ Tuubaa mooy borom fii, mooy borom fu mu jëm. Nañ jàpp ne Sëriñ Tuubaa fi ne, leneen néew fi. Ku defe ne leneen la, ka nga àndal ak ku mën a àndal, bàyyi fi Sëriñ Tuubaa, jàpp leen Sëriñ Tuubaa, yow mal xiyaam da nga torox te kenn du la dimbale.
Sëriñ Tuubaa rekk fi nekk. Sëriñ Tuubaa rekk fi nekk, leneen néew fi. Ndax fekkoon na fi ay jaamukati Yàlla ñuy jaamu Yàlla ci julleek jàpp, natt asaka, woor woori koor, lépp lu lislaam laaj ñu ko koy jox. Ba àgg si sunu borom foo xamante ne nii sori sëñ borom lool ci jaamu Yàlla ak gëm Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag noonu la àndee woon ak ñoom. Waaye Sëriñ Tuubaa fi mu leen rombee mooy wóolu Yàlla. Ndax nit ki dina gëm Yàlla te du ko wóolu. Sëriñ Tuubaa nag da ànd ak ci ñoom gëm gi, xam ne doxin ba àndee ñoom ci gëm gi rek du mën a sutti, mu indi wóolu Yàlla. Wóolu Yàlla nag nattu lay àndal. Ndax ñu wóolu woon Yàlla yëpp, Yàlla teg na leen nattu. Waaw, boo ko xoolee ba ca yonti Yàlla Yàqooba, Yàlla tegoon na ko nattu. Boo ko xoolee ci Ibrahima noonu, yonti Yàlla Daaneel ak gayndeem ya noona. Kon képp koo xam ne yaa ngi bëgg cër ca Yàlla, Yàlla teg na la nattu. Boo yemee nag ci gëm Yàlla rek, mën nga koo jaamu Yàlla mu neex ko ci yërmande, mu nangul la sa ngëm. Yàlla ci yërmande mu nangul la sa jaamu. Waaye wóolu Yàlla moom jaayante la, njëg la am. Sëriñ Tuubaa nag lim am da koo jënd. Ku ñaa ñàkk nag boo jëndee am. Sëriñ Tuubaa lim am da koo jënd, mu wér ko cëng. Moo tax danoo woon suñu àjjana fii te deewagunu. Man de xalaatuma fa na jëm, ndax bëgg Sëriñ Tuubaa sama xol, wóolu ko. Kon xalaatunu fa na jëm, làq nan ko. Ñun buñ gisee Sëriñ Tuubaa rek neex na la. Seex Ibra waxoon, ragalul sawara, àjjana faaliwuñ ko. Sëriñ Tuubaa àjjana nan ko am rek, buñ ko amee am nan lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ok, baax na, jërëjëf mbokk yi. Lii lañ leen indiloon ci jaar-jaari suñu maam Mbay, sëñ Mbay Sarr. Di gërëm sëñ Mara Sarr ak mbokki taalibe yi nga xam si ne ñoo fi nekkoon boobu ba léegi. Di ñaan cant gi di law ba ay sëtaat sët ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.